Afe Afe la woon boo xam ne ma nga jóge woon Afe, demoon Barñi, saxoon fa doon fa jàngale. Kooku la ko Maam Anta Sali joxoon, mu ko doon jàngal Alquran. Ginnaaw ba yóbbu woon na maam Cheikh Anta mu fekki ko. Ginnaaw ba la fa maam Cheikh Anta jógeel boppam dellusiwaat ci ab xissa bu siiw. Waaye sëriñ bee ko àggaleel am njàngam, moo ko jàngal xam-xam ba noppi ci moom. La jiitu yoonu murit di sosu, su fekkee mënees naa wax sosu. Mu nekk koo xam naka jekk sëriñ bi daf koo séddoo woon. Sëriñ Tuubaa naka jekk dafa fare woon maam Cerno ba jébbulu xewagut. Jébbulu mooy koo xam daa farale boppam, koo xam ne ngaa fab sa bopp farale ko sëriñ bi. Fare woo nag mooy koo xam sëriñ bi ci boppam moo la jëlal boppam, fare woo la. Ñi ngi wax ne kero ba xibaaru feeñam dikkee ci Maam Mor Anta Sali, dafa fekk sëriñ bi di bind robo juñ koy toppal ba Maam Mor agsi ci sana suddu adudaka bi axiik. Ba mu tolloo foofu lañ ko wax xabaar bi, ne ko soxna Isa am na gan. Mu ne balaa wax ne ko nañ ko seet, bu dee góor de yow sab cër lay doon. Ñu dem muy góor. Kon keroog la doonoon ab cëram boo xam ne Maam Mor Anta Sali moo ko farale, moom it mu bëggoon koo farewoo. Ñëpp dégg nañ xisa bu siiw bi bu fi Maam Mor Anta Sali jógee ba ñuy yéwénal ginnaawam, mu wax ne moom kaamil bi doy na ko ci li Maam Mor Anta Sali bàyyi ak maam Cerno. Doon koo xam ne it waajuram mu jigéen itam muy maam Faati Isa farale na ko ko. Mu ne xam na ne maam Faati Isa taalibe Sëriñ Tuubaa bu dëggal la woon, taalibe Sëriñ Tuubaa bu dëggal lool la woon, koo xam ne fi mu àggoon ci wóolu Sëriñ Tuubaa ak yaqiin néewaa na sax góor gu fa àgg, waxuma laa jigéen. Te moom ci boppam bokk na ci ña ko farale ci sëriñ bi ba noppi itam daa ko ca suuxat, di ko ca dëgëral. Ndax góor goo gis mu am cër, am na jigéen ju ko jàppale. Jigéen jooju moo xam ndey la, moo xam soxna la, moo xam càmmiñ, moo xam ab jigéen la. Kon moom waajuram jigéen bokk na ci ñi ko suuxat ci Sëriñ Tuubaa, ci farale ko moom ci ak njàlbeenam, waaye ci di ko dëgëral saa yu ne. Liy tegtale dëggalu Maam Faati Isa ak wóoloom Sëriñ Tuubaa, xam nga booy xool jaar-jaari Maam Cerno dafay niroog jaar-jaari Seydina Ali ibn Abi Talib. Seydina Ali ibn Abi Talib rakki yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Yaayam mi ngi tudd Fatimatu bintu Asadin. Kero ba mu faatoo moom soxna soosu, yaayi Seydina Ali, yonent bi sallallahu ci boppam moo ko dugal ci bàmmeel. Maam Faati Isa itam dafa jàppe woon sëriñ bi doomi boppam. Lu baax lu nekk mu di ko defal sëriñ bi, gëm ko it, jàppe boppam ak taalibe bu dëggal. Sëriñ bi itam def ko mu nekk waajuram, di ko teral, di ko teral ba am bis mu ne ko dey, Maam Faati Isa ne ko dey, sama xol sedd na ci yow lool, li ma def, li ma bëggoon lépp defal nga ma ko, lenn dong laa dese, mooy bàmmeel dama ko ragal lool lool, moom dong laa dese, ba bu ma ci muccoon daal ma xam ne rek deseetuma dara. Sëriñ bi ne ko maa lay dugal ci sa bàmmeel, maa la ciy dugal su keroog, xanaa su ma la fabee dugal la ci, xanaa sa xel dana dal. Mu ne ko waaw, mu ne ko maa la ciy dugal su keroogee. Jigéen ñi nañ déglu xissa bi bu baax, ndax ñu xam ne ci diine ji lañu bokk. Diine ji jigéen ñi ci lañu bokk. Ki njëkk a gëm, ki njëkk a doon ab jullit ginnaaw ki Yàlla yónni, jigéen la. Yonent bi njëkk a nekk jullit ndax moom mooy yonent bi, waaye ki ko njëkk a gëm nag mooy soxnaam Sayyidatuna Xadija, moo ko njëkk a gëm. Ki njëkk a ñàkk bakkanam, ki njëkk a faat ci lislaam jigéen la, muy Sayyidatuna Sumaya. Ki njëkk a def alalam ci diine itam mooy kooku jigéen la. Kon defe naa jigéen am na cër bu baax a baax ci lislaam, waaye jigéen it nag am na cër bu baax ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi. Maam Faati Isa mi royukaay la ci, misaal la ci.
Ba mu waxee loolu, maam Faati Isa jàpp ko ba bi fi sëriñ bi jógee dem ci géej gi, am 5 at, 7 at la am ci géej gi ak i weer. 5 at yépp kenn jotul xabaar ci moom. Am na 5 at yoo xam kenn xamul fu mu ne. Biñ ko yóbbu, moom ci boppam sax waxuñ ko woon fi ñu ko jëmee. Sëñ Tuubaa ci boppam waxuñu ko woon fan lañ la jëmee. Bu ko ko boroomam xamalu toon du ko xam, waaye Yàllaa ko xamal. Allamani Rahmaan fi safina bi annani xadimu zil madina. Nee na bi gaal gi taxawee Konaakiri, am mbokkum saalum saalum mu ñëw nuyu ko, ne ko dama dégg ñu ne yaa ngi ci gaal gi, tubaab yi di la yóbbu Gabon, ma ne naa ñëw siyaare la. Sëriñ bi nee na ci turu mbokk moom ci la dégg ne Gabon la ñëw. Moom ci boppam sax xamutoon fu ñu ko jëmee, xamoon na rek surga bi yonent bi la bu koy liggéeyee. Kon am na 5 at yu kenn xamul ci moom dara. Tubaab yi ci seeni pexe ak seen xeex ñu siiwaloon ne sëriñ bi génn àdduna, ba xabaar bi siiw ba agsi Mbàkke, ba maam Ceerno dégg ko, xolam naqari, mu daldi tëju ab diir. Ba mu yàgg maam Faati Isa daal koy fëgg, laaj ko lu mu doon, mu wax ko ko, mu ne ko yow de bett nga ma, jàppoon naa ne weesu nga foofu ci sa waa ji, jàppoon naa ne weesu nga foofu ci sa waa ji. Xoolal ni waajur di soññe doomam, ne ko xanaa xamoo ne moo ne ma woon maa lay dugal ci bàmmeel te maa ngi nii, te la ma waxoon dana ko def. Demul fenn, génnal te dem liggéeyi. Mu daal di génn àndaat ak sagom, ànd ak cawarteem, dem ci liggéeyam. Bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi, dem Daaru Manaan fa 6 weer, ba dem Gànnaar am fa 4 at, ba dem ci yéen la am benn bis mu toog ne man daal damaa namm Soxna Faati ca Jolof, mu ne damaa namm Soxna Faati. Ñu ñëw daal yónnee nañ ma ko jëlali. Bañ dikkee ne ko sëñ bee lay woo, xam naa ne booba xelam daal ne ñaaw nag, mu daal di wuy si sëriñ bi, téye ko ca Ceyeen di ko teral ba Yàlla dogal mu génne fa àdduna. Sëriñ bi ci boppam moo dugg ci barab ba, nangu ko ci loxoom yu tedd ya, def la nga xam ne moom la diggante woon ak moom. Nga xam ne boo xoolee na yonent bi dugale woon Fatimatu bintu Asad ci bàmmeel mi yaayi Sidna Ali mi rakki yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la Sëriñ Tuubaa dugale maam Faati Isa mi nga xam ne Fatimatu mii moom it, Fatimatu mii moom itam moom noonu la ko dugale ci bàmmeelam mi nga xam ne mooy yaayi rakkam maam Cerno Birahim. Kon loolu li ñu ciy firi rek mooy kon maam Cerno ci boppam kon sëriñ bi fare woo na ko, farele nañ ko ko, mu fare woo ko, mu defal ko lépp. La jiitu nag jébbulu di xew, fekk na mu jaar fi mu war a jaar ci jàng alquran ak jàng xam-xam ba yeggal. Bi sëriñ bi amee ndigal ci soppi aw liggéeyinam, bañ a yem ci njàngaleem kese, xanaa boole ci yar, te wax ne jaayante mooy charte bi ñuy ànd ak moom. Maam Cerno bokk na ci ñu njëkk a jaayante ak moom, mu fekki farewoo bu njëkk gi nga xam ne moom la ko farewoo woon. Loolu mooy kon ak njalbeenam. Su ko defee kon ngir ñu wéy ci wax ak dëggoom, maanaam ak dëggalam ci jaayante boobu mu jaayante. Dëggal ci boppam mooy nit koo xam ne li mu wax ci làmmiñam ak li muy def ci ay cëram ak melokaan wi mu mel ci ay bët ak la ca xolam ñoo méngoo. Bu waroo amee ci ñetti yi rek dëggal amut. Su fekkee nit ki li muy wax gëmu ko, su boobaa dëggalut. Su fekkee li muy jëf ci ay cëram dëppoowut ak la mu gëm ci xolam, daraa tax muy def li muy def, benn dafa ragal lor mbaa dafa yaakaar njariñ, su boobaa dëggalut.
Su fekkee dafa am melokaan bu muy wane ci kaw nii, nga xam ku ko seen teg ko am loo ko teg, te fekk noonu mu mel ci kaw melu bokkut ak la ca biiram, su boobaa dëggalut. Moo tax dëggal nekk lu jafe, dëggal lu jafe la. Koo xam ne li ci sa xol ak liy génne ci sa làmmiñ ak li ngay def ci sa cër ak melokaan yi nga mel, ñeent yooyu yépp ñoo dëppoo, loolu mooy dëggal. Moo tax nit ki du wax rek ne ab jullit laa, Yàlla nangu, Yàlla nangu ne jullit la. Yàlla nee na nit ki bu nee jullit laa, danaa jaar ak moom ay jaaruwaay ba xam jullit googu mu wax ne moom la, dëgg la ci moom wala déet. Ndax nit daa bari lu muy wax lu dul doon dëgg ci moom. Borom bi mi ngi wax ne bismillahi rahmaani rahim, ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaazibin. Nee na ndax nit ñi dañoo yaakaar ne dañuy wax rek ne ay jullit lañu, Yàlla nangul leen ko, daldi leen di dig mbooleem li nga xam ne moom la dig jullit yépp. Déedéet, boo nee jullit laa rek du tax Yàlla nangu de, fokk mu jaar yow ay jaarwaay ba xam li nga wax dëgg la ci yow wala déet. Yàlla xam na ndax dëgg la am déet, waaye faw mu feeñal, faw mu feeñal, faw mu nattu la, natt buy feeñal yow ci sa bopp, feeñal nga xam nit ñépp xam ne wax nga dëgg mbaa waxoo dëgg. Faaw mu feeñal lam xamoon ci yow, faaw mu feeñal ko ci ay jëf. Loolu mi ngi koy defee ci nattu. Moo tax mu ne Yàlla loolu la baaxoo ba diine tàmbalee sosu ba nëgë ni képp ku woote woone gëm nga diine, faaw Yàlla am fu mu jaar ak yow ba ñu wax dëgg féete boor, ñu waxul dëgg féete boor. Fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaasibin. Moo tax saxaaba ya ba ñu gëmee Yàlla, Yàlla indi jaayante, digal leen ñu jaayante, jaay seen bakkan ak seen alal, mu daldi sos ay, mu xewal ay xew-xew yoo xam ne dafay laaj nit ki ñàkk bakkanam mbaa mu ñàkk alalam ngir seet ba xam kan ci ñoom ñi wax moom la ko li mu gëm jaral ñàkk alal mbaa mu jaral ko ñàkk bakkan. Koo ci xam ne li nga gëm jaral na la ñàkk bakkan mbaa ñàkk alal, ñu xam ne li nga wax dëgg la ci yow. Ku mu ko jaralu nag, ñu xam ne kon waxul dëgg. Moo tax bi yëf yi mettee ba metti ba metti, Alquran dafa wàcc wax ne am xasibtumu an tadxulul jannata wa lamma ya'lami llahu alladina sadaqu wa lamma ya'lami llahu alladina jaahadu minkum wa ya'lamu sabirin, ak am xasibtumu an tadxulul jannata wa lamma yaatikum mathalu alladina xalaw min qablikum massathum albasaau wa darraau wa zulzilu xata yaqulu rasulu walladina amanu maahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Ñu gis ne kon ndeke dëggal lu jafe la. Noonu nga xam ne nag nit du wax rek ne jullit laa, ñu daldi ko koy nangul, mu daldi yeyoo mbooleem li nga xam ne lépp moom la ab jullit yeyoo. Naka noonu tam yoonu Sëriñ Tuubaa it, nit ki du dikk rek ne ab taalibe laa, ne murid laa rek, kullu yépp, kullu murid ya ci ya ngay jàng yépp nga daldi ne lañ ca wax danaa ko am. Ka dëggal moo ko moom. Xam nga bu doon loolu mbir mi day yomb. Xam nga da ngay jàng ci Alxuraan ñu xam nga firdaws, jannatul firdawsi mooy àjjana ja gën a kawe, nga xam ne fa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ak gaa yu baax ya. Yàlla na fa Yàlla yóbbu te yeex nu faa yóbbu nag, yàggal nu fii ci àdduna te wéral nu, saxal nu ci jub ba bu ñu fay demee ñu ne fa demee lu sedd sedd te bañ a jaari fenn itam ci barkeb borom guddi gii. Firdaws moom Yàlla ngi wax ne inna alladina amanu wa amilu salihati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula xaalidina fiha laa yabguna anha xiwala. Ñi gëm Yàlla tey def lu baax, ñoom ñépp firdaws lañ jëm. Xam nga boo jëlee wax ji ci kaw yi, dangaa jullit yépp firdaws lañ jëm, jullit yépp ngay wax ne firdaws lañ jëm, waaye fokk nga seet taxaw ci ñaari baat yi, amanu ak amilu asalihaat.
Ba lu ci nekk nekk loo xam ne dëggu lay doon. Moo tax it mbooleem li nga xam ne lépp Sëriñ Tuubaa dig na ko taalibe yi, ña ko yeyoo dëgg-dëgg, ña ko yeyoo mooy ña nga xam ne ñoo dëggal. Moo tax dëggal googu nag mat di xam bu baax te di ci góorgóorlu. Lépp loo xam ne luy màndargam dëggal la, nit ki di ko xool ci boppam, bu ko ci gisee mu sant Yàlla te fexe mu sax. Waaye bu gisul màndargam dëggal ci boppam, mu jéem a góorgóorlu fexe ba màndargam dëggal moom nekk ci moom, ndax njortam mën a ak yaakaaram mën a dëggal. Kon dëggal mooy loolu. Dëggal kon buñ delloo ci Alxuraan dañuy gis ne